Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanu, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Dañu ñëw doxantu ba Ziguinchor, maanaam Casamance, ay ndaw yu jëloon gaar jël waax yu doon tukki Barça wala Barça. Biñ demee ba tolleeg Île de Kassel ci commune bu Kafountine ci département de Bignona, ci la jéye ju doy waar amee ci gaal googu jëloon waax yu doon jëm Espagne. Masinu gaal gi moo jekk-jekk daal di tàkk, indi fa ay gaañu gaañu yu metti ci ñi nekkoon ci biir gaal gi vers ay 2 heures du matin. Am na 40 doomi aadama ak ñaar yoo xam ne gis nañ leen, 39 ya sonn nan, mais ñett ya ñoo gën a sonn trop ci accident boobu nga xam ne am na ci biir gaal gi ci vers 2 heures du matin démb ci guddi. Muy xibaar boo xam ne dinañ si ñëwaat ak yeneen i détails ci ni mu gën a yaatu. Bu leen fàttee abonné, yéen ñi abonné gu te ngeen bës cloche de notification bi pour ngeen mën a jot Kawtef bu mën a dugal ci ni mu gën a gaawee.